Boo koy bëre mosoo ko bëre, mais loolu rek pression la. Tey ñoom ñëpp, gars yëpp dañu ñëw pour ko ñàkk li nga xamante ne moom mooy Ama Baldé. Ñëpp xam ne ni gaynde la, Boy Niang ñëpp xam ne ni gaynde la. Nga ñëw si ci Modou Lo, mu daan ko ci benn at. Yaa ngi dégg pression boobu nga xamante ni moo am si il faut mu am pression. Te nag aussi day wax day nga xamante ne moom day neexal làmb aussi, mais wax bi yëpp xam ne ni moom li muy bëri nii enjeu bu grave muy bëri le roi des arènes moom Modou Xarañ Lo, mu neex mu neexul. Voilà, mbër boo xamante ne da nga ñëw pour saaf saaf ko, mbër da nga ñëw pour bëri moom nii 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 dem saa non non non. Modou Lo dafa nekk mbër boo xamante ni mbër mu naqari bëri la. Balla Gaye bu ko daan yaa wax na ko, nee na Modou Lo bëri moom dafa métti, parce que si nga xoolaale loolu xam ne Modou Lo bëri moom métti.
Ay vidéo bi mbër bi jéem ñu ko
Non, loolu sax man fu may wax mooy loolu je suis pas d'accord. Parce que mbër booy bëree combat royal, combat royal da ngay nëbb yow ko ba gisee rek mu yàqu. Te Balla Gaye muy bëri ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine ak Modou Lo bu njëkk dem na ci sax ba bëree bi bëri mais yooyu yëpp man d'accord, parce que tey jii nit ki mën nga def loo xamante ne kenn ko yëg, waaye am na yoo xamante ne aussi après boo ko defee ñu xool ñëpp xool ko mu yàqu def la wala boo defee non non dafa loo xam ne kenn mënu la. Waaye nag man d'accord ma si bëri boobu parce que tamit dafa am benn concurrence seen biir. Modou Lo moo am lépp si yooyu. Kon Siteu mu ngi bëri loo xamante ni combat royal, mais nag lamb la, cosaan la, yooyu yëpp day neexal lamb. Lépp ci lamb da koy wane si lamb. Tey lamb dañuy gis combat bu neex, dañuy gis bëre bu neex, dañuy gis lamb bu neex. Ñaar ku ne génn lu bees. Modou Lo Siteu génn benn fëggal bopp bi. Modou Lo génn na ko, Modou Lo génn na merengue ak spécial bi nga xamante ne fii salsa. Kon nag yooyu yëpp Modou Lo ndeysaan ak kersa bi xam ni lamb ji moo ko laaj. Modou Lo ak Siteu ñoom ñaar ñu bëri ak lamb dañu naan du yàq lamb comme ñu wax ni ñoom ñaar dañoo bokk lamb ji, seen supporter yi leen bàyyi lamb ji du lamb xeex, du lamb xuloo, du lamb agression bi ñu daan def. Bu ma déggee ni nga waxee, dafa mel ni boo ñoom ñaar mille combat. Non, sama combat gis nga ku ne mën nga daan sa morom, parce que mën daan Modou Lo, Modou Lo mën na daan Siteu, parce que ndam Yàllaa ko yor. Yaa ngi dégg, am na ñoo xamante ne sax ñu ne ma 1000 combat ma daan la, nga ñëw gars yi daan. Kon nag lamb kuy daan ak kuy daan yëpp Yàllaa xam. Lamb kuy daan ak kuy daan Yàlla xam na ko pare. Kon nag def li war def ñoom ñaar que le meilleur gagne. Loolu Yàlla may ndam rek xam noonu la. Supporter bu ñàkk na xam ne ñàkk na, c'est fair play, c'est fair play. Modou Lo bu daanee mu xam ne gars yi xam ne Modou Lo moo daan. Siteu daanee aussi waa jàmm xam ne Siteu moo daan. Waaye nag ku ne na nga nangu.
Lamb ji séntu ci coow.
Non, lamb ji déjà lamb coow la, lamb déjà lamb coow la. Man bi sifflé, en tout cas bu ñu stade bi na gars yi bàyyi xel supporter yi, ñaari mbër yi aussi na leen gars yi xale soo ñu xel ñu lamb am coow bu ñu bokk ñu gaal bu bokk, parce que aussi gisuñu ma si dëkkee Papa Sow ak mooy ba lamb ji yàqu. Ñu dóor la dóor la gën a Papa Sow lamb ji yàqu tey jii.
Noo def
Kon nag loolu la ñuy ñaan parce que lamb coow la, ñoom ñaar yëpp ay mbëru mbooloo la, bokk ñu nekk seen ginnaaw.
Boo di
Kon nag ñoom ñaar yëpp ay mbëru yoo xamante ne seen ginnaaw la. Kon nag lamb dañ bàyyi supporter yi.
Waaw, boo bëggee rek
Baax loolu lamb ji jeexee jeex moo ñàkk bu jeexee jeex. Mooy stade bi, mooy stade football bi. Modou Xarañ Lo muy bëreeg Boy Niang ak Ama Baldé yëpp la open press bi. Mais tey jii ñu ngi xaar Modou Lo ñëw. Gis nañ ki xamante ne mooy Sa Touba jël gële di ñibbi si fi nga xamante ne moom mooy stade bi, ah ñëw dugg ak li nga xamante ne mooy seru rabal, gàlloo ko, sol njaxas ak tàngaar yi lépp cosaan la. Waaw, Sa Touba gi noonu ndeysaan di nuyu sëñ Mor di sëriñu gaay.
Yaa ngi si biir seen festival bi bi nga xamante ne moom mooy stade église bi nekk Parcelles Assainies, di xaar Modou Xarañ Lo ñëw, ñu xool lan lay indi ban forme, état forme gis na ko si stade bi. Macha Allah, gis état forme Siteu,